Rajim bismillaahi rahmaani rahiim. Tey jii nag ñu ngi fii ci Corniche, tàmbali liggéey bi nga xamante ni sëñ Mountakha Bassirou moo ko digal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, mu sant ko bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, rawatina sëñ jàmbar Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady. Tey nag mbokki taalibe yëpp ak dongo yi ànd xëy si ci waar ak suñu bàyyi taalibe yi ak suñu mag taalibe yi, ñu ànd ak Baye Moustapha Seck mi nga xamante ni nag moo yor kaddu Sëriñ Amdi Khady Fall. Mu war a am ay kaddu soññe yoo xam yëkkati na ko ci liggéey bi ak kaddu yu waar yoo xamante ni lii yàgg na ci histoire, yàgg na ci taarix. Baye Moustapha, ñu ngi lay siyaare di wax nga nuyu mbokk taalibe.
Waaw, wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaiban wala munsafila lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salatan wa haba bi asana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati ujuri kasri amin rajawna ila naar falli jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, murit ndigal, ndigal njariñ, bu ndigal jógee njariñ jóg na, ay ca murit. Waaw, sëñ Assane, de noonu rek la mbir mi demee. Cheikh Mamadou Mountakha, xalifa généralu murit, jox na ndigal sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa généralu Baye Fall. Sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda woo ay rakkam yëpp jot li ndigal li. Sëñ Amdi Khady Fall mii di Kawsara it woo ahlu Kawsara gépp jot li ndigal li. Kon nun ñëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ba waa Daaru Xafoor da nga xamante ni mooy rakk maam Cheikh Ibrahima Fall ji sësën ci moom rëkk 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 tey diglu ay ndigalam, kenn disut, ahlu Baay Fall a ngi fi daje. Lii nag moom sunu cosaan la, ndax lii ama wa sësin maam Cheikh Ibrahima Fall moo goroon Touba di 1888. Ba mu ko goree ba noppi ca la ku baax ki sanc Touba yebal maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar. Kon nag bu ñu demee ba Touba lu fi nuru takk-takk wala lu fi nuru lëndëm lëndëm, ka goroon àll ba nga xamante ni Serigne Touba maanaam xalimaam gi, kabaram bi, dënnu gaynde gi, dégg nga, sémmiñu maam si Ibrahima Fall yi, ñoom ñett dongo la woon. Lu fi nariti nuru ab lëndëm lëndëm mbaa ab takk-takk, wax dëgg Yàlla la sëñ moo taala Fall waxan ni Cheikh Ibra, Cheikh Ahmadou Ndumbe maa naw seen doxin, ndax ndigalal sa baay bu ca xel demee nu yeesate. Kon nag ndigal Sëñ Tuubaa la woon ci Cheikh Fall, su ci xel demee ma ni kon ni setalal ma Touba, leeralal ma Touba, koy nun yeesate nanu. Sëñ moo taala Fall sa maam loolu la wax, dañu Cheikh Ibra, sëñ Ahmadou Ndumbe maa naw seen doxin, waaye ndigal sa baay bu ca xel demee nu yeesate. Mooy bu simul sa mbakk yëkkati jumaa ji, ndigal sa baay bu ca xel demee nu yeesate. Kon nag maam si Ibrahima Fall mi goroon Touba, setal Touba, leeral Touba. Kon bu ñu demee ba Cheikh Mamadou Mountakha ni ko leeralaatal ma foofa, kon goroon nañu, gajjan nañu, déjjiwoon nañu, kon léegi balee ci des ak setal, kon noo ngi ci set setal. Kon nag yéen sa borom defoon ndam, ki nu ko sant yéen nu ko yàgg sant, ñi mu ko sant yéen ni ko yàgg sant, nu yàgg ko ànd ñoom te am ngërëmu sëñ bi. Ku set, ku setal set, ku defar defaru, ku sellal sell, ndigal laangu.
Waaw, ba tey Baye Moustapha, mbokki taalibe yi nga xamante ne Yàlla dafa dogal maanaam ñu ne ci yoon wi am lu ñu fi installé woon, ñenn ñi ne it fi ñu naan mbedd marché bi, mbedd 28 bi, am lu ñu fa installé, te tey it ñu waroon faa xëy, waaye ci yërmande sëriñ bet mu joxe waat maanaam ñu njëkk corniche bi ba lii pare ñu doog a jublu ci côté boobu. Képp koo xamante ni am nga fa bagage te Baye Fall yi war a jëm si foofu it, kooku ci wàllu kàddu yu yërmande, kàddu yu ndigal, kooku loo koy digal? Ki nga xam yor na loo xamante ni nekk na fi nga xam bëgg na sëriñ bi loolu mu jóge fa, kooku it loo koy digal?
Waaw, maanaam murid ndigal, ndigal, ndigal njariñ rek. Maanaam ndax ab Baay Faal nun doxewuñu coobare, ndigal la ñuy doxe. Ab Baay Faal tam du bette Baay Faal, ndax kuy defar du yàq. Sëñ Amdi Khady Fall danaan kuy liggéeylu du yàqub liggéey, dañuy liggéeylu. Kon bu nu sëriñ bi joxee ndigal, mu am ñoo xamante ni tam la ñu nekk dañ ci doon liggéey, da ca jariñu, da ca joxe addiya, ndigal jib loo xamante ni dañuy defar di leen gën a defaralaat. Kon bu ñu leen avertiré, ñoom ku ci nangoo dégg ndigal dafa liñ la wax, ndigal ndogal du ci jóge. Su ko defee nag bu ñu demee ba ca kanam, jëfe ga ñu jëfe ndigal, dañ gis njariñ la mu leen jural. Waaye nag koo xamante ni jëfe wuñu looloo tam ba ñu yëg sifaat su bëggu kese du nu mën a xañ sunu ndigal li nga xamante ni moom la sëriñ bi doxal. Waaye na nga xamante ni daal sëñ Muntaxa, ginnaaw Yàlla mi nu bind, kenn ëpp ko yërmande ci noonu. Nanu xamante ni sëñ Amdi Fall, Cheikh Modou Fall Mbenda ak njabootu maam si Ibrahima Fall bi, ginnaaw Yàlla min bind du sëñ Muntaxa mii di sëñ Tuubaa, kenn ëpp ko yërmande ci bindeef yi.
Nun daal lu ñuy ne dañuy defar, dañuy defar lu defar lu googi nag ku ànd ci nun ci defar googi Sëñ Muntaxa defar lu, incha Allah boo doxee tuuti di nga xam te nii moo gën nawan, nii moo gën nawan loolu.
Am solo boo wax. Ndigal ndogal du ci jóge.
Waaw, ndigal, waaw, ndigal ndogal du ci jóge. Saa baay ko daan wax, saa baay dana wax naan ndigal ndogal du ca jóge. Ndax fi mu ne kat am na benn baat boo xamante ni Baay Faal yaa ngi koy wax. Sëñ Asan, tey jii laa lay wax cosaan li. Faal njaga yaaram, fa nga nu jële fa nga nu jëmee ko gën. Loolu yaa ngi koy dégg. Loolu baay maam Issa Mbay, baayu baay Moodu Mbay Issa, ba muy ànd ak maam si Ibrahima Fall, boobu Sëñ Tuubaa wóoteegul. Booba maam si Ibrahima Fall wóoteegul, ndax booba Sëñ Tuubaa wóoteegul, te ci biir woote bi ci la jébbulu. Booba wóoteegul, te booba maam si Ibrahima Fall maam Issa Mbay la daan àndal. Kon boobu ànd ñoon ci diggante sëriñ ak taalibe, ci cosaan la ñu ànde woon. Waaye ba nga xamante ni ko baax ki woote na, maam Issa Mbay topp ci maam si Ibrahima Fall, ba maam si Ibrahima Fall am ab cër, te fekk maam Issa Mbay juddoo dëkk bu ñuy wax Njiñaax Fall ca Kajoor. Njiñaax Fall juddoo fa, yaroo fa, am fa barke, am fa teraanga. Saa maam si Ibrahima Fall ne ko: "Ah Issa Mbay," mu ne ko Fall, mu ne ko: "Na nga jóge Njiñaax bis ni ki tey, na nga dem Belli Fall sanc fa." Maam Issa Mbay jóge Njiñaax dem Belli, ndiir su gàtt la fa toog, fa la ko barke bépp fekk, fa la ko nag ya fekk, fa la ko sàq njuróom ya fekk, fa la ko soxna ya fekk, fa la ko doom ya sët ya fekk. Ba mu ñëwee fekk maam Ibrahima Fall ndànd, fa la ko ni: "Fall njaga yaaram, Njiñaax gën ma jëlee woon, Belli gën ma yóbboo ko gën." Mooy Fall njaga yaaram, fa nga ma jëlee fa nga ma jëmee ko gën. Nu it nanu xam ne nun jaaykatu marché Ocass ak ku nekk ci mbedd ak nanu xam ni Sëñ Muntaxa Mbàkke fi mu nuy jëlee daal fa mu nu jëmee ko gën. Nan ci ànd ak moom ndigal laa.